Asalaamaaleykum mbokku internet yi, asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi. Di am mbégte rek ak kontaante defal leen seen émission Cak Cak. Cak Cak nag dafa di émission fait divers. Fait divers nag boo ko déggee mooy lépp li nga xamante ni askan bi da koy dund. Tey nag suñu thème muy tas yaakaar ak sàcc, ndax ñaar yooyu benn mënul dem bàyyi moromam. Dañuy dem rek ànd ak sama caméraman, ñu dem laaj askan bi nañ lañu gisee tas yaakaar ak sàcc. Sama caméraman, danga may topp rek ñu dem laaj leen. Asalaamaaleykum papa.
Waaleykum salaam soxna si, ba yaa ngi ci jàmm? Bon, Assane Ndiaye laa tudd. Dëkk fii ci Ndiobène. Bon, ci li ngay laajte muy thème bi, muy diggante sàcc ak tas yaakaar, doon na ñaar yoo xam ne daanaka ñoo ànd, parce que bu ci nekk boo ko xoolee rek di nga gis ci ba ca des. Mais man tamay li ci samay mbir mooy li ko waral. Parce que tey boo xoolee façon sàcc bi am na fi: sàcc à la tire, sàcc technique, sàcc ak effraction doole. Genre façon sàcc yi yëpp am na fi léegi ci àdduna si. Ñii dañuy ñëw ak seen paaka yore comme genre dañ lay attaqué, agressé. Lépp lépp ci xeetu sàcc yi la bokk. Mais au fond lan la, lan moo xew moo ñu demee noonu? C'est parce qu'en fait ci kër yooyu lépp démarré. Yaratuñu xale yi ci biir kër gi la ñu commencé di sàccanti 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 googu nag dafa dem ba màgg law. Alors ce qui fait que finalement tàmmatuñu léegi liggéey daan seen doole. Bu yomb bi la ñu xalaat. Bu yomb bi nag dafay am doole def ko, daa nga am fit def ko, ñàkk jom def ko. Ñett yi ñoo fi nekk.
Salaamaaleykum.
Maal salaam. Salmini fof, mi yetti fof, mi weltike ko arɗon e dow an kon, haa yo lanndo lan. Aduna on ko nii de, tasi yaakaare. Ɗaɓɓa goɗɗum mara, haa annda a mari, gujjo ara, ƴetta ɗum naɓa. Ara darta, tawa ɗum naɓaama. On tasiima yaakaare, on tasiima aduna. A wondi e ɗum e miijo. Haa. Ko nii de, goɗɗo kadi wiya ma yo, mi wallete ɗum. Wona haa ɓooya juuta, jokkaama, jokkaama, o wiya ma o wallete. Haa wiyanno tun o inna ma o firti walla o wallata. Ɗon kadi ko tasi yaakaare. En torike julɓe ɓen, wujjugol ngol, yo ɓe accu. Sa alaa ñawlo. Sa ñawlike, sa heɓi yoɓu. Sa heɓaali, innu jon o mi heɓaali taw muñalan haa mi heɓa. Tuma heɓu wo mi yoɓete. Wujjugol ngol alaa, alaa, alaa intérêt. Alaa intérêt. Hannde ya wujja baalun ka ma. Wujja ɗum ka kawtal. Mawɓe ma ɓe naɓe, naɓeɗaa, liilaaɓe e naange. Ɓuri on kun baalun kun ittuɗaa ka mon, yeeyoyee nayi walla yeeyoyee terrain, yoɓee, sokoyeɗaa. Ko honɗum jari aduna? Hatta ko muñal ngal ɓuri, mo ɓeyɗo immo wakkiloo, heɓa no wuuriri. Sa ligganoo hoore ma, a wujjataa. A yiyataa kadi ko faalaɗaa haa wiyaa habbo mi wujja. Kono sa jooɗiima tun nokku gootun, a tewtiima aduna. Sa yii ko faalaɗaa ko ma wujja, kono sa liggaade ya heɓana hoore ma, a wujjataa.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam soxna si, nuyu naa la. Bon, maa ngi tudd Kilifa Rahman, bien vrai que gars yi xamee ma ci dund art bi quoi. Bon, sa thème rafet na trop. Waaw, lii moom idée bu nice sax, dañ ca waroon jóg bu yàgg. Mun see décortiquer, mën a weccoo ay xalaat yu bëri, parce que tey moom ay sàcc moom du yëfu góor, du mbir moo xamante ne góor war na koo jëfandikoo. Góor moom liggéey mooy mbiram quoi, dafa war a jug ñafe daan doole am, mun koo njëriñoo ñeneen, parce que tas yaakaar dafa doon loo xamante ne rafetut, parce que nit ki tijji place am di jaay, xamoo nu mu def ba am alal boobu noonu, xamoo fan la, xamoo ay sacrifice la, xamoo daal. En tout cas man daal damay wax rek, mais Ñëw, xam nga, ñëw sàcc ay mbiram, dajji place am, dem yóbbu ko. Après nag beneen affaire lay doon. Loolu dafa doon loo xamante ne rafetul, naayisul. Nañu fexe nag bàyyi ci loolu noonu xel bu baax.
Waaw, bëggoon naa tamit nga wax ma si tas yaakaar.
Bon, tas yaakaar, lu mu firndeel ak lu mu ëmb dafa bëri. Waaw, tas yaakaar dafa doon loo xamante ne de un, diine bi daganu ko. Suñu maam yi bëgguñu ko. Kon dafa doon loo xamante ne dafa yéeme trop, diis, metti lool ci xol. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Nga liggéey ak nit ki boobu weer bi dee nar koo fay, fayuloo ko. Beneen affaire la. Xamoo nit ki boo ko fayee moom la lay jëfandikoo ci xaalis bi, xaalis bi ban njëriñ la koy jox. Kon dafa doon loo xamante ne métti na lool ci xol. Waaw, góor dëgg mënu koo muñ quoi.
Waaw, bëggoon naa tamit nga wax ma lan moo waral pël yi di def jëtt ko falda wanaa nguyka, lan moo waral loolu noonu? Bëgg naa nga wax ci nag.
Non, boobu caaxaan la rek. Pël yi ñooy def seen mbalak rek, tout simplement.
Dëgg la.
Waaw, jël loo xamante ne moomu loo ko, loolu du sàcc, loolu noonu beneen affaire la, ay wax la rek. Gars yi ñoo bëgg affaire caaxaan nii rek, mais lu moom dëgg nga mën a jël, loo moomul moom du sa yëf, bu ko laal quoi. Nañ ci gore. Waaw, nga gore nag, nga nangu nag gore moo gën a nice quoi.
Maanaam lu ñu. Asalaamaaleykum sëñ bi.
Waaleykum salaam. Mamadou Kane. Waaw. Thème bi nag thème bu am solo la, thème bi baax na lool. Parce que tey ci jamono bu ñu nekk nii nii nii, sàcc bi bëri na si réew mi. Ma sañoon nag du am. Waaw, si góor yi nag, góor yi laay waxal. Góor yi, parce que tout le temps si góor yi la quoi. Dañoo war a bàyyi lépp, ñu bàyyi sàcc. Sàcc du métier, sàcc du dara. Tas yaakaar, da ngay tas nit ki yaakaar, fekk foofu la yaakaar, nga tas yaakaaram, mooy loolu. Waaw, ma sañoon nag loolu ñu bàyyi ko quoi, ñu arrêté, parce que du liggéey, du métier.
Waaw, léegi nag xale yi nekk seen kër du jëlantu ay affaires yu ndaw di muy neex, ñuy jël di muy neex, est-ce que du ñooñu ñooy màgg tey jii doon ay ngandi maamu sàcc?
Waaw, fa lañ koy jàngee, fa lañ koy jàngee, ñooy doon ay ngand maam sàcc quoi, fa lañ koy jàngee. Lu baaxul. Man mii sax sama kii, sama rak bu jëlee waxaluma, damay ñëw ma dóor wala ma kaas. Waaw, boo ma ñaanee nag mën naa jël ma may, waaw.
Asalaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam.
Tur bi?
Bamba Cuun la. Ñooy ziar bu baax. Sàcc ak tas yaakaar de presque moom ñaari mën nañoo ànd quoi. Ndax kuy sàcc moom mooy ku yàkkamti wërsëgam rek mooy sàcc. Waaw, léegi ki nga sàccal, tas nga yaakaaram, parce que loolu ci la yaakaaroon dund, ci la doon dimbali ay njabootam ak ñi des fois sax ñeen ñi dañu am employé, yow nga dem toj bitigam wala yu demee noonu. Boo sàccee, tas nga yaakaaram, tasaale nga yaakaaru ak famille yan doon dundal ak yooyu yëpp. Waaw, presque daal ñaar yooyu moom benn la daal. Waaw, méngoo na. Waaw, moom loolu laa si amoon lu may wax comme sàcc.
Waaw, bëggoon naa tamit nga wax ma ki nga xamante ni dafa jël xaalisam bu takku jox la ko, ne la téyel ma, nga jël ko lekk, kooku noonu lan nga ko war a wax?
Kooku tas nga yaakaaram, rusloo nga ko, yàqal nga ko tamit lim doon liggéey lépp. Waaw, ca tamit loolu tamit gore woo quoi. Parce que kooku daf la wóolu ba jël xaalisam, alalam dénk la ko, amoon na ci yow yaakaar, tas nga yaakaaram daal. Daanaka tamit sàcc la daal booy xool. Waaw, sàcc la quoi, benn la.
Waaw, mu nekkoon rek seen émission Cak Cak. Tey nag ñu doon wax si tas yaakaar ak sàcc, ndax ñaar yooyu benn mënul dem bàyyi moromam, ndax ki sàcc taskatu yaakaar la, ki ñu sàcc tas nañu yaakaaram. Ñu demoon rek dikk micro bi askan bi, ku nekk daal di ñuy wax point de vue am. Man nag defuma lu dul di gërëm sama caméraman, di gërëm équipe bu ma àndal yépp. Man nag defuma lu dul di gërëm sama tailleur, daal di may def nii ba ma tàkk ba yàqu nii, di Isow Samba Yoro Pulo. Maa leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen dox dig daje ba beneen yoon si yeneen numéro Cak Cak. Merci beaucoup.